Mu ngoog, mu mel ne.
Je prends mon temps. Tu as pris ton temps.
Ayca Chérif, ñu dem, c'est parti. Lii gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, ñu dooree ko ak yéenekaay bii di Groupe Futurs Médias, L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci jàngoro ji nga xamante ni laal na ay nappkat, kenn xamul lumu, wante nag nee nañ bi ñu defee test daal jàpp na ni mbirum tooke moom lu ci rax la, ndax am na ay prélèvement yoo xamante ni kon Institut Pasteur moom moo ko réalisé, muy 10 échantillon yuñ testé, wante daal loolu lañ jot ni moom mooy jàngoro ji kon li laal jooji di ay nappkat. Yéen kaay bi delluwaat tamit ci Wuhan, ku ne xam na ni mbas ma fa la tàmbalee ca Chine. Ay doomu Sénégal amoon na fii coow fii ak jiboo ndax dañ leen indi ak duñ leen indi, wante bel ne daal étudiants sénégalais yi ba léegi ñu ngi ciy jafe-jafe, ndax ñu ngi leen tëj ndar kepp leen kon ci campus universitaire yi. Pour nga génn faaw nga am autorisation. Bu sukkandiku ci L'Observateur, ñëwaat ci mbiram Idrissa Seck min installé démb ci Conseil économique social environnemental. Le Soleil national ñëw rek ci pose première pierre projet bi ñu tuddee Dakar First, mu nar a nekk Pékin wu Sénégal ca Diamniadio. Démb nag le président Macky Sall, kan ngeen gis ko ni ci image yi, mu daal di rek teg xeer wu njëkk wa, 67 kër yu bakkane ak tamit juróomi étage yoo xamante ni kowe nañ lool, bu ci nekk daanaka mën na 30 étage, ñu koy ay tour. Loolu nag fii ak daanaka lu yées 2 at lan war a réaliser projet yi. Président Macky Sall ne nag ne Diamniadio moom dafa war a nekk barab boo xamante daal jëmm ji dafa war a taaru. Lan ci def ci koppar toll na ci 207. Le Quotidien moom ñëw rek ci Idrissa Seck mi nga xamante ni kon samp nañ ko démb ca Conseil économique social ak environnemental. Ngeen gis ko noonu mu dee Idi cesse de rêver. Kon yéen a jim amoon ak yu ni mel daal, nee na nit ki ci boppam mën ngaa am yéene, wante borom bi moom mooy dogal. Ba tax na kon moom Idrissa Seck daal ñëw na daal di nangu boobee dogal ak Bara Gaye mi nga xamante ni kon président Macky Sall jël na ay ndomba tànkam nanguwaat ko. Yéen kaay bi di Enquête moom ñëw rek ci jàngoro ji nga xamante ni ñu koy wax tam mu laal nappkat yi ci yenn ay diwaan fii ci Sénégal. Mu mel ni kon mbir mi daal ay jaaxle daal di indi ak tiitaange, ndax rek dëkk yu bari mbir na laal na leen. 215 cas yu bees diggante kon Caaroy, Mbuur, Joal ba ci sax ay Ndaayaan moom laal na leen. Source a moom ñëwaat rek ci chinois yi ak tamit seen bato bi nga xamante ni kon bi ni napp jot nañoo fii lay muy nappaale lu toll ci juróom-ñetti koor yoo xamante ni kon ay di la ñu yàq seen bakkan. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, ñëwaat également ci soxna Aminata Touré biñ ko invité ci ndajem dem mi nag indi woon courrier bi moom dañ ko wàññiwaat. Mbir moomu tamit moo nekk rek ci Les Échos. Idrissa Seck kon mu mel ni démb mi ngi doon show fële nga xamante ni kon mooy Conseil économique social environnemental, wante tontu bu weex xàtt daal soxna Aminata Touré tontu na ko ci ginnaaw rek bi mu ko tuumaale ne deful li nga xamante ni kon mooy état des lieux. Soxna si ne kon moom immunité moom am Idrissa Seck lim toog ay at liggéeyut, xëy na moom moo tax mu wax yooyee kàddu. Ak tamit Bara Gaye mi nga xamante ni kon ay ndomba tànkam daal dinañ koy daal di jëlaat rek ca PDS. Libération moom ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy maladie bi ak tamit daal ni ñu ko waxee, Institut Pasteur def na ay analyse, wante daal liñ jàpp moom mooy mbiram tooke laal na ko. Ak tamit Le Témoin ñëw rek ci li nga xamante ni kon moom moo xew fële nga xamante ni mooy Canaba, ñu fay jëfee charia, képp ko fa mooy li l'islam wax daal la ñuy def ci yow, daal di lay caw 100 yar comme ni ko l'islam sanko. Tribune daal di ñëwaat rek ci Idrissa Seck mi nga xamante ni kon installé nañ ko démb. Moom nag li mu mës a bëgg am na ko, dégg président buñ sukkandikoo kon ci Tribune. Walfadjri moom nee na Idrissa Seck moomu ak Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass moom daanaka seen institution yooyu rek lim jural état bi mën na ci 34 ci ay milliards. Ñu wax ci mbiram Idrissa Seck ba léegi ak tamit la mu waxoon waxeet ak jéem a leeral démb daal, moom Idrissa Seck jéem na wante munta yey kenn rek ca wax waxeet gi nga xamante ni kon moom la dëkkee. Idrissa Seck ba léegi ci Vox Populi ak tamit moom nee na diggante moom Macky Sall comme mburu ak soow. Ñu wax ba léegi ci loolu ak Sud Quotidien, installation Conseil économique social environnemental. Idrissa Seck kon daal ñëwaat na kon ci scène bi comme ni ñu ko gisee ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fa démb. Ñu jeexale ko tàggat yaram ak Record, Opanguet bi nga xamante ni kon attaquant équipe nationale bu Sénégal la. Nee na seen yéene rek mooy même li des ci match yi ñu daal di koy gagné, et puis bu ñu demee ci Coupe d'Afrique ci Cameroun incha Allah it indil Sénégal coupe bi. Sadio Mané moom ci équipe nationale dafay wane taxawaay bu am solo, bu demee également ci Liverpool ba muy football wane fa lu am solo. Mu mel ni kon Sadio Mané moom moo mën rek porter Sénégal. Ah.
Sunu lamb mu mel ne am na solo, Chérif.
Am na solo. Sunu làmb ak mbiram titre roi des arènes, ñu gis ko ni kon mu mel ni diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni kon moom mooy Balla Gaye la yéenekaay bi daal di waxaat.
Ayca boog Chérif, jërëjëf. Mu mel ne foofu la ñuy jeexalee ak li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Jël corniche bi dem rajo Futur Média, fekk fa Babacar Fall ak ganam soxna Aïda ña ngi lay dalal, membre collectif 480. Ci kanam tuuti 8 waxtu ñu dellu si waat.